Maa ni Mame Mbaye Niang sàcc la.
Bañuñ ci nanga def ñu ngee tane.
Gars yi, ziar naa leen bu baax a baax. Tey nag maître El Hadji Diouf lañ invité tey. Tey ay wax yu doy waar la wax. Mais sama gars, lu tax boo leen di seetaan vidéo bi doo leen aimé vidéo bi? Lu tax doo leen abonné? Abonné leen waaye.
Boo bàyyiwul Ousmane Sonko bu sell bi, xamagul wee daal. Ousmane Sonko ku ko laal di ko gis.
PYD.
Waaw, man maître El Hadji Diouf laa dala wala kan laa dala? Mais maître, buñ tëjoon Ousmane Sonko, lan lay jural Macky Sall?
Pour Macky Sall, ndax gàcce la woon pour président de la République.
Waaw maître, yow sa début bi ngay soog a commencé, dégg naa nga naan Mame Mbaye Niang sàcc la. Est-ce que yaa ko wax? Waxaat ko ma dégg.
Maa ni Mame Mbaye Niang sàcc la.
Affaire yi dafa gën a puuj paaj ni daxini sipa sipa, kenn mënu ci dara.
Waaw maître El Hadji Diouf, man ànd naa ak yow tey moom, ànd naa ak yow. Mais lan ngay wax président Macky Sall, lan nga koy wax?
Malaaka ma am nga malal ci de, moom malaaka la ci réew, solo la nit ñi.
Waaw maître, yow mi sañ a wax di waxal moom tey moom Macky Sall mooy loolu, bu ko neexee wax lii tey, suba mu wax leneen.
Sénégal yow du ñu yeewu ci waa ji, tey mu wax lii, soo wax leen.
Ah, doy na waar de, Macky Sall moom doy na waar. Mais Macky Sall lan lay jéem a wane nga ne? Macky Sall lu muy jéem a wane?
Wane ni gouvernement bi ay sàcc lañu.
PYD.
Waaw maître, loolu kay moom ñëpp xam nañ ko instant bi, ñëpp xam nañ ne gouvernement bi ay sàcc la, ñëpp xam nañ ko.
Sàcc ndënd yomb na, waaye foo koy tëggee?
Doy na waar de, ñoom de sàcc nañ bay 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 rawale moom. Mais Macky Sall yow, Macky Sall lu mu ñu waxoon ay temps?
Ci góor ca wax ja moom moo ne woon amul doomu aadama.
Affaire yi dafa gën a puuj paaj ni daxini sipa sipa, kenn mënu ci dara.
Maître, loo xam ci Macky Sall mu waxoon ne du poser troisième candidat, te instant bii nii moo ngi koy jéem a lijjanti instant bi, loo koy wax?
Fenat bu rëy, fen bu ponk la ñu noonu, fen bu pataa.
Waa déet waay maître, Macky Sall kilifa la de ak gouvernement am ay kilifa lañ de moom, bàyyi loolu waay maître.
Sa waay fen rek, fen na ba na.
Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diack.
Waa maître, ñëwal ñu ci problème bi nga xam ne moom la gars yi bëggoon def Ousmane Sonko, dañ ko bëggoon a rey wala?
Dañ la empoisonné, dañ la bëggoon a assassiné, dañ la bëggoon a rey, nga nekk hôpital ay fani fan.
Ousmane Sonko ko yàgg na hôpital ba, luñ ko defoon nga ne? Ousmane Sonko lan moo ko daloon, luñ ko defoon nga ne maître?
Feebar bu dañ koo empoisonné, dañ koo poson.
Bañuñ ci nanga def ñu ngee tane.
11 500 dañ ko empoisonné. Xanaa maître yow tamit, xanaa dañ ko bëggoon a rey xanaa?
Beneen bi dañ ko bëggoon a rey, assassinat, nga dem hôpital ay fani fan. Maa ngi ñëw de.
Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diack.
Waaw, heureusement ba Sonko génn ci jàmm. Mais lan ngay wax Macky Sall ci troisième candidature bi mu bëgg a posé?
Damay wax ni liñ gis moom moo wane télé, ma ni ku dee marché yaa tàggee sa bopp.
PYD.
Waa Diouf, wax nga dëgg de, ku dee ci marché yaa tàgge sa bopp. Macky Sall moo fi taxawoon ne du posé troisième candidature.
Kon loolu du dara loo xam ne ñu ñoo ko génne. Moom moo wane taxawaayam.
Loolu kay dafa leer, Macky Sall kay yàgg na wane taxawaayam ba instant bii nii mu bëgg ñoo forcer troisième mandat.
Manipulation bi moom ñëpp gis nañ ko, dafa sax ruslu.
Waaw maître, kii di Macky Sall moom yàgg na ñoo manipuler, mais forcément day bëre gars yi 2024.
Bëreel nga bañ, yow jël nga avance.
PYD.
Waaw, loolu moom a jaaxal ci Macky, jël na avance bu bari bëgg a tànn ñi nga xam ne ñoom la wala bëreel. Non, duñ nangu loolu.
Di lambar lambari rek, di daw rek, ni dëkk bi dañ ko taal.
PYD.
Waa maître, Macky loolu la bëgg, mais dëkk bu du tàkk du tàkk, élection dafay am par la force, élection day am.
État bu am fayda, force de défense am fulla ak fayda.
Waaw maître, waxal ci kaw, waxal ci kaw. État bu am fayda moom du taxawee ni ay ndawam, moom du taxawee ni askanam de.
Won ko naka la ni ko dëkk bi boo ko naree taal ñu taal.
PYD.
Dafa leer maître, dafa leer, dëkk bi kenn du ko taal, dëkk bi jiite ko du tax ngay jéem a jaay doole nit ñi.
Dëkk bi ku ko nar a taal ñu taal. Te gis na ko nag, xam na ni sama gars yi foofu ñu am.
Maître, ñun foo ñu fooluwuñu, mais maître, 2024 Macky Sall bu fi bëgg a toogaat nag, nuñ koy def?
Ñu ne la fa xat, Nga nekk fee lem lemi.
Waa ñun dëkk bi dictateur du fi dox, boo ñu jéemee fonto ñu ne la fa xeet, waaw.
Waaye kii Yàlla ko toroxal, waaye nañ jàll.
PYD.
Waa maître, kaay nga waxal ñu ku sell ki Ousmane Sonko, lan moo ko tax a jóg? Wax ñu ko léegi ñu xam.
Ousmane Sonko, li ko tax a jóg mooy.
Waa maître, Sonko de jàmm kese moo ko tax a jóg ak jiite réew mi ci jàmm, mais Macky Sall nag, lu ñuy def ci moom?
Ku doon nelaw war nga yeewu ci waa ji di leen jël di leen utiliser, bu leen ko nangu.
Non, ñun kay duñ ko nangu. Ñun kay Macky Sall pare nañ ci moom bu yàgg bu yàgg, mënatuñ fee utiliser kenn.
Ndax nit ku fonkul bakkan la.
PYD.
Ah maître, Macky Sall kay fonkul bakkan moom. Ñi fi dee ñëpp, ñi fi dee ñëpp yoonam nekk si. Macky Sall daf maa jaaxal.
Mu yokk ci bëgg a toroxal institution yëpp.
Affaire yi dafa gën a puuj paaj ni daxini sipa sipa, kenn mënu ci dara.
Waaw maître, damay dégg gars yi naan Macky Sall moo bëggoon tëj lu Ousmane Sonko. Loolu est-ce que dëgg la wala du dëgg?
Waaw, dëgg la. Le président de la République.
Non, lii dafa ñaaw, lii dafa ñaaw bilaay. Ñëpp xam nañ sax ne Macky Sall moo bëggoon tëj lu Ousmane Sonko, dafa ñaaw.
Amul benn respect ci justice.
Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diallo.
Waaw maître, bi gars yi di waaj a àtte Ousmane Sonko, gars yi noonu nañ àtte bi du jaar yoon de. Waaye yow loo
Buñ ko àttee, àttee bi du jaar yoon ndax dañoo far ba pare.
Kon kay Sonko jarul woon ñu koy àtte, dañoo waroon jël rek yóbbu. Xanaa juge yi kon kan lañ fi nekkal?
Macky Sall lañ fi nekkal.
Waaw maître, loolu kay dafa leer moom. Juge yi kay moom Macky Sall lañ fi nekkal, mbaa xañuñu Ousmane Sonko ay droit?
Ndax juge bi bi mu àttee ba pare, xañu ko mën dem élection présidentielle.
Bañuñ ci nanga def ñu ngee tane.
Waaw maître, kon kay ñoo ngi sant jël Ousmane Sonko dina bokk ci élection 2024 yi, loolu xiwal. Mais Macky Sall lan la wax?
Mais moom moo fi taxaw ci fan yu néew.
Affaire yi dafa gën a puuj paaj ni daxini sipa sipa, kenn mënu ci dara.
Mais Macky Sall li tax muy ragal ni Ousmane Sonko, daa mel ni xam na ki koy duma de. Affaire daal daa mel ni ku ne xam na ki lay duma.
Ku ne xam na ki lay faj.
Ku nekk boo weddee xam nga ki la mën. Macky xam na ku ko mën. Man dama jàpp ne juge dañu ànd ak Macky Sall quoi.
Moo ko ordre des avocats duñu dara, ñoo ñëpp a yem, dañoo ànd ak gouvernement bi.
Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diack.
Mais maître, li ngay wax ni yéeme na de. Li ngay wax ne maa ngi koy soog a dégg moom. Kon bâtonnier bi, kon bâtonnier wu kan la?
Bâtonnier daal, bâtonnier Macky Sall la.
Non, suñu Sénégal bi doy na waar. Macky Sall daal boppam, bakkanam, doomam kese. Macky Sall moom intérêt am kese.
Bakkanam bi rek, yaramam wi rek, yaramam wi rek.
PYD.
Bakkan bi rek, bakkan bi rek moo ko intéressé.
Waaw maître, bu fekkee gars yi dañoo def appel, bu ñu demaatee nan lañ war a def juge bi, nuñ ko war a def? Expliqué ñu.
Songu juge bi, xërtal ko.
Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diack.
Merci El Hadj Diouf. Bu ñu demee tribunal noonu la ñuy def. Merci. Mais dégg naa juge bi lan la jot ak moom yow?
Man démb dama saaga ndey, ma ne ko baal naa la, mu toog sama di ma daggal saaga ndey yu tàng jër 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 jër.
PYD.
Mais maître, loolu baax na ci yow, da ngaa xaw a bëri wax, saaga yi baax nañ ci yow. Mais Macky Sall moom, est-ce que faale nañu bëri ci dëkk bi?
Faalewul bâtonnier, faalewul conseil de l'ordre, faalewul nawleem yi. Faalewul kenn ku mu faale li ko neex.
Loolu moo tax ñu war ko wàcce 2024. Macky Sall faalewul kenn, te Macky Sall wàcc na yoon bi de, xaw ma nag.
Waaw, ñun suñu ordre kay kuñ ne da ngaa wàcc, ñu tagaale ci raay bi.
PYD.
Waaw maître, Macky Sall de bi mu wàccee raay bi moom yàgg na moom, war nañ ko tegaat ci raay bi de. Xaw ma nag nu ñuy def nag ba teg ko ci raay bi.
Waaw Gars yi, dama leen di laaj, waaw, ku deful dara.
Waaw maître, sa laaj boobu de neex naa tontu. Ku fi deful dara ñu teggi la rek teg fi keneen, loolu mooy tontu bi, dégg nga.
Boo defee sa njomme, li nga reen sa loxo lay nàcc.
PYD.
Waa lu waay di rendi Say loxo lay njëkk a naaj. Moo tax Macky Sall, sa loxo yaa ngi xonk cur. Macky Sall, yow lañ joxoon réew mi depuis 2012 ba léegi nga yor ko. Depuis 2012 ba léegi yaa ngi ci réew mi. Fekkee mënatoo, jox ñu suñu réew, ñu dénk ko keneen koo xam ne doy nañu. Jaajëf sama gaay. Fekkee vidéo bi neex na leen, abonné leen, abonné leen, ngeen aimé, surtout aimé bi nag. Mais sama gaay yi, da ngeen di seetaan vidéo ba mu jeex, doo leen aimé, doo leen abonné. Pour lan? Gaay yi, da leen abonné, di aimé vidéo bi. Jaajëf gaay yi.